Dem.
Non, du dem.
Nga yóbbaale ay gobelet.
Waaw, te yooyu moom.
Sëñ bi woo na ko ren nag.
Sëñ bi woo na ko.
Pourtant yàqul dara ci yëf yi nag.
Nga ni ma?
Yàqu ci dara de.
Sëñ bi woo na ko.
Mu rafet, woo na ko, na dem rek. Nañ ànd rek.
Waaw, dina dem parce que fan yii mi ngi may woowee 75.
Aïcha Mohamed Fa pour les téléspectateurs yi ne ci deuxième partie bi, Bintou Kane dina fi nekk pour la page santé, waaye itam Ibou Ndim dinañu rejoindre ci li nga xamante ni moom moo di humour. Loolu yëpp suñ ko boolee mën na nekk rendez-vous bu tay bi. Mën nañu ko démarrer avec Maya xooli ji astuce yi tay lan la joxe. Aïcha, Maya, circoncision la ñuy waxtaanee ah.
Oui, loolu la ñuy wax.
Moom moo bi nag moo bu moom mës a am problème la.
Circoncision.
Circoncision.
C'est vrai qu'il y a de ces mots yoo xam ne parfois nga am possible difficulté pour di ko prononcer. Donc comme ni nga ko waxee, tey jii on va parler de l'excision des femmes, disons, yi nga xam ne suñu demee ba màgg ba nekk ci biir néegu sëy, duñu mën a am plaisir. Effectivement, lii tax ñuy am plaisir, loolu la ñuy dagg, loolu la ñuy wooyee clitoris. Donc bëri na ay ñoo xam ne dañu nekk ci biir néegu sëy ne la sëy naa depuis 15 ans, 20 ans, musuma xam luy bànneexu sëy, bànneex en terme sexuellement parlé, c'est-à-dire que bànneex bi ngay am ci rapport sexuel, ñoom amuñu ko, au contraire dafay metti. Donc pour ça on a fait nos recherches yi, waxtaan ak gynécologue yi, ñu wax ñu ci seen xalaat. Suñu wax ci excision, mooy clitoris bi nga xam ne moom la jigéen di am, sañu ma ko wax ci olof, mais loolu la ñuy dagg. Par contre ñooñu nga xam ne amuñu plaisir, am na solution. C'est pas parce qu'on a coupé le clitoris que yow sa àddina dootoo amati plaisir, parce que gynécologue yi nee nañu loolu noonu mën nañu ko defaraat, parce que clitoris ça mesure 12 centimètres, c'est-à-dire partie apparent bi ñun loolu la ñu gis, mais clitoris mi ngi ci biir encore 12 centimètres. Suñ ko daggee ci kaw, mën nañu defaat opération bi nga xam ne gynécologue yi partie cicatrice bi la ñuy ubbi, génneewaat clitoris bi, donc defaraat ko ba mu baax. En plus opération bi ça coûte pas très cher et ça peut durer benn 15 à 30 minutes maximum. Excision nag dafa bëri ay façon, am na ba quatre types. Am na bi ci njëkk mooy clitoris bi rek, type 1 bi clitoris rek lañ dagg, mooy li ci kaw rek. Am na type 2 également nga xam ne dañuy dagg clitoris bi, dagg les petites lèvres, mères yooyu lañ daan def. Am na type 3 nga xam ne dañuy dagg clitoris, dagg petite lèvre, dagg grande lèvre, mères yi dañ ko daan def toujours. Am na nag bi ci gën a bon, bi ci gën a garaaw, mooy type 4 bi nga xam ne dañuy dagg clitoris bi, dagg petite lèvre, dagg grande lèvre, raser ko ba mu set, bàyyi fi trou bu ndaw boo xam ne fa ngay fa. Dagg nañu lépp, dagg nañu lépp. Donc suñu maam yi dañ ko daan def, nan lañ dañ ko daan def pour que jigéen ñi mën a téye seen bopp, ñoom loolu lañ ci jublu woon. Mais je me dis que conséquences yi moo gën a graaw, parce que dëgg la, téye nga sa bopp, am nga jëkkër, mais yow durant toute ta vie yow amatoo bànneexu sëy, amatoo plaisir, au contraire tu as mal, limite psychologiquement tu n'as même plus envie di sekk ak sa borom kër. Moi je me dis que est-ce que jar na ko? Est-ce que doo yar sa doom mu téye boppam tout court plutôt que ngay dagg yoo xam ne tey jii da koy indil ay conséquences yu doy waar? Am na si ñoo xam ne elles sont excisées, dañuy nekk ci biir néegu sëy, duñu bëgg a séq ak seen borom kër dara, ndaxte métit lañ ciy jëlee, duñ ci jëlee benn bànneex, c'est difficile. Suñuy accoucher également dafay métti ci ñoom. Imagine ñu bàyyi ci benn trou bu ndaw a ndaw, donc c'est très grave. Alors mais ñooñu ma leen di wax no worry, bu leen jaaxle, parce que loolu noonu mën ngeen ko dem defaraat ko ba mu baax sans pour autant ngeen am ci benn effet secondaire. Gynécologue yi bi dañ koy opérer, da ngay dem da nga xaw a tardé moom moo yow it tamit xam nga nekkoon. Donc wax nañ di clitoris 12 centimètres lay mesurer. Ci biir am na 12 centimètres, c'est-à-dire que li ci biti rek lañ dagg. Da ngay dem ci gynécologue yi, partie cicatrice boobu ñu fa bàyyi moom la ñuy ubbiwaat, ñu génnee xëccaat clitoris bi def li nekkoon ci biir. 12 centimètres la ci biir.
Day mel ni wee bu ñu dagg muy.
En fait clitoris nii la, nii lay genre V la, nii lay def, am yeneen ñaari languettes yu def nii. Ce qui fait que lii nii dagg nañ ko, gynécologue yi dañuy ubbi génnewaat ba mu neex la, ñu tëjaat ko. Mais am na ci mère yoo xam ne ni ñu lay exciser, disons duñu mën a génnee lenn, parce que ñoom dañ la defal table rase carrément. Ñooñu c'est très difficile, je leur dis dommage, parce que pour ñu am plaisir, xanaa góor gi ñu nekkal jéem a xool leneen lu mu leen di joxe plaisir, parce que corps de la femme am na ci yoo xam ne c'est érogène, partie point G.
Mais Est-ce que aussi, doguma la, mais est-ce que amul ñoo xam ne aada la ci ñoom, par exemple?
Am na. Aada la ci ñoom, surtout làkkat yi. Ñu ci ëpp, bëgguma lim benn làkkat, mais aada la ci ñoom. Dañ ko daan def pour que jigéen ki mën a téye boppam ba muy am jëkkër. Mais écoute, pour mu téye boppam, yar ko mu téye boppam. Est-ce que tu as besoin de couper des yoo xam ne Yàlla moo la ko def? Bu doon par exemple Yàlla ñu daf ñu, comment dire, dafa bëgg par exemple ñu téye suñu bopp. Yàlla daf ñu judd, enfin dañu judduwaale ak ay clitoris. Ce qui fait que ni ñu Yàlla sàkkee, nañ ñu bàyyee noonu. Yaral sa doom ne ko téyel sa bopp ba gis jëkkër, defal lii, surveiller ko, ainsi de suite. Mais bul dagg ay membre am. Day mel ni nga dagg nit bakkanam ne ko damay bañ nga nooyi, wala nga dagg noppam ne ko damay bañ nga dégg lii. Ce qui fait que clitoris, moi je me dis que ñi nga xam ne ñi ngi exciser seen doom yi ba léegi, nañ ko arrêté, parce que loolu ça les traumatise. Dem ba biir néegu sëy, dootoo amati envie sekk ak sa borom kër, c'est très très dommage. Donc ñi nga xam ne dañu bëgg a defaraat seen clitoris yi, nañ dem ci gynécologue bu ñu wóolu, ñu jël fa rendez-vous, ñu def opération bi. C'est pas cher en plus, amul benn danger pour ñi nga xam ne effectivement jaral na leen ko, wala seen jëkkër yi rek jéem a xool feneen seen yaram fu mu leen mën a joxe.
Metti na yaa booyam de.
Metti na.
De yaa booyam.
Metti na trop trop et c'est très dommage.
Oui.
Lor nañ.
Après dañuy dem sax ba duñu sax bëgg góor.
Déggoo, dalay traumatiser, tu es marié.
Yéenewu ma ko kenn nag, mais gis nga génération bi, am na ci ay xale yu ma ko yéene. Ay xale yoo xam ne bëggoon naa ñu dagg lépp, parce que vraiment xale yi am na ci nouvelle génération bi ñu tëj ñoo xam ni foowuñu leneen lu dul
Waaw, mais soo ko daggee tamit, ñu dem ba marié ba casé wu, duñu mën a am bànneexu sëy.
Neex dañoo cerner léegi, parce que xale yi dañoo doy waar.
Lan moo waraloon excision?
C'était pour protéger, wax naa ko, c'était pour que jigéen mën a téye boppam ba gis borom kër. Am na ci yenn xeet yoo xam ne c'était pour les, nan laa koy tuddee, pour que ñu pur, pour les purifier. Nee nañ clitoris c'est quelque chose d'impur, dañ ko war a dindi.
Lan mooy clitoris?
Même boo ko dindee, bu bëggee àgg sa kaw, dina àgg sa kaw facilement loolu.
Mais bu dee type 4 Bu dee type 4 bi nga xam ne ñoom on a tout enlevé, benn trou bu ndaw booy sawee lañ lay bàyyi fu muy jaar.
Juste plaisir rek nga dul am.
Lan mooy clitoris?
Ay type nga ne lan mooy?
Clitoris.
Maya.
Gis nga, xam nga lu ma lay wax, bigi, xam nga bigi, bàyyi ma dégg Yaa gën a xam yaa gën a xam li may wax.
Je sais pas.
Mënuma dugg ci, mënuma wax terme yi pour ne pas heurter, mais je suppose que tu comprends.
Je sais pas.
Waaw, Bintu Kan ñëwee.
En tout cas, c'est vraiment dommage.
Ah ok, j'attendrai le
Te bu fi Bintu nekkoon par exemple, dinañu mën a wax.
J'aurais bien aimé, oui.
Yan conséquences la leen mën a am côté santé ak yooyu noonu. Parce que ñàkk ni am na yu bëri yoo xam
Il y a beaucoup de conséquences, surtout suñuy accoucher.
Léegi Bintu bu ñëwee ñu
Su ñëwee ñu àggale ko, waaw.
Léegi yow pause.
Maya, léegi
Ma pause.
Pause, waaw.
Tegal foofu sa loxo. Aïcha, bu ñëwee ñu dem ci type yi 1, 2, 3 ba 4 fa la yem su ma juumul. Bigi itam Bintu du ñàkk mu tekkil ko lan mooy clitoris ba tey. Merci beaucoup Maya, dinañ la retrouver ci kanam tuuti. Mën nañu enchaîner ak Jeanne, xooli tey lan moo incroyable mais vrai.
Oui.
Aïcha, Jeanne, bu la neexee demal.
D'accord, tey nag dañuy dem ba île bi ñuy naan l'Himalaya, mi ngi nekk fi nga xamante ne moo di Asie, ci benn village bu ñuy woowee Bargon. Foofu nag benn tribu ñoo fa nekk, ñu leen di wooyee les femmes Nimba. Ñooñu nag c'est des femmes extraordinaires ñi nga xamante ne ñoom, au lieu que mu nekk góor mooy takk benn, ñaar, ñett ba ñeenti femme, ñoom jigéen ñi ñoom ñooy am benn, ñaar, ñett ba ñeenti jëkkër. Mu nekk nag lu doyo doyo doy waar fa ngay dëkk yi. Voilà, ñu nekk benn peuple bi nga xamante ne maa ngi koy wax léegi nii, ci benn montagne la ñu nekk bu nekk foofu lee ca Asie. Alors ñoom, comment elle fonctionne? C'est-à-dire bu fekkee dañu am trois jëkkër, jëkkër yëpp ñoom ñooy bokk ndey ak baay. Alors jëkkër yëpp du ñu nekk en même temps ci kër gi, parce que dafa am liggéey bi nga xam ne dañ koy def, c'est-à-dire ñi dañuy dem sàmm jur gi, ñi dem def li nga xamante ne moo di commerce du sel, wala ñu dem def li nga xamante ne moo di agriculture. Alors femme bi balaa muy sekk rapport ak kenn si ñoom, dafay fekk ni kenn ki dafa def liggéeyam ba ñëw, et que ñeneen ñi bu ñu demee def li nga xam ne moo di commerce wala pâturage, dañ fay yàgg, mën nañ fay def 2, 3 voire 6 mois ñu dooree ñëw. Donc entre temps kenn ki nga xamante ne moom moo disponible nekk ci kër gi, kooku lay sëyal, moom mooy nekk le mari présent. Alors bu ñu amee, ñu bëri dinañ poser la question à savoir si bu ñu amee doom, ndax dinañ reconnaître ni que kii ak kii moo jur doom bi. Loolu effectivement ku jigéen ki dina wën a xam na fi kan moo jur doom ji, parce que moom moo xam ban période la sekk ak benn ci frère yi. Alors dina xam bu doom ji.
Juddoo, kan moo jur boobulee xale? Xale yëpp dañuy nekk même pied, donc du am favoritisme, du am kii mooy doomu kii parce que kii mooy taaw. Mais aussi ci biir famille bi, frères yi, seen aîné mooy nekk père de famille bi. Alors xale yëpp moom la ñuy wooyee papa. Léegi frère ou père de famille bi moom la ñuy wooyee père frère.
Ah.
Père frère lañ koy woowee.
Donc ki njëkk juddu amul papa?
Si, am na papa, bien sûr.
Ku muy woowee papa?
Papa.
Mais après ñi ci topp ñooy woowee moom taaw bi.
Mais ki nekk par exemple, dafay mel ni que taaw bi day mel ni mooy seen maam, moom la ñuy jox cër bi. Mais ñoom seen père biologique ay père frère la ñuy doon. Voilà, noonu lay demee pour que mu bañ a am favoritisme, pour que mu bañ a am
Mais loolu yow fan la am yow?
Asie la am.
Himalaya.
Himalaya, voilà, ci benn montagne bi naan Himalaya ci Asie. C'est un peu reculé nag, ci ay montagnes la nekkee foofu. Alors loolu, objectif bi, c'est pour préserver li nga xamante ne moo di économie famille bi, parce que ñoom dañoo am comme idée comme quoi que bu fekkee Mouhamed dafa bokk ak Ziggy ak Biggi ndey ak baay, bu takkee Neige, Ziggy takk Jeanne, Biggi takk Nafi, héritage bi dafay disparaître. Donc ñoom, pour mieux denc héritage famille bi, moo tax benn jigéen bu sëy see, frères yëpp ñoom ñoo koy bokk.
Ay waay, benn jigéen bu sëy see.
Waaw, frères yëpp ñoom ñooy ñoom.
Loolu kon mooy benn jigéen day am.
Mais taxul aussi jigéen bi nekk chef wala am gëdd bi góor wala bala yor. Toujours day nekk femme boo xam ne ay.